Dikkati na Conseil constitutionnel fi mu ne ña ngay def la leen saf. Tribune yéen kaay ne déet, sept sages yi la, sept sages yi nga xam ne ñoo tënk conseil boobee ñoo daal di violer la nga xam ne moom moo di règle yi. Yéen kaay bi naan man en tout cas greffe bu Conseil constitutionnel ba keroog minuit daal di passé, daal di nay jël ay dossier bu déclaration bu candidature. Yéen kaay bi sampub laaj nag, lan moo waral ñu daal di yokku tàng bi? Ndax dañu ne woon 0 heure moom fu mu jotee ña nga ca beneen bés, te beneen bés boobee kenn mënta nangu ma ni la kenn ak koo mënti doon ngay déposer ay candidature. Yéen kaay des média bi naan maan ba ci tirage au sort bi nga xam ne waree son na ko def ni ki tey ci alxamis bi, daal dinañ koy dàq ba ci suba ci aljuma ji. Turbine naan kon moo tax daanaka 100 ci ay candidat daal dinañuy déposer seeni candidature. L'Enquête quotidien naan kon record daal la ñu am ci candidat yi. Li am 2024 man la mësta am ci ay élection présidentielle. Daanaka 95 ci ay candidat daal dinañuy déposer seeni candidature ngir bokk ci élection présidentielle yi. Ay doublon moom mëneesul ñàkk ren ji. Moo taxit ña nga xam ni daanaka am nañu si yaakaar ci ñoom, dañoo daal di bàyyi fii parrainage citoyen bi, daal di jaagar jaagari wuti nag parrainage parlementaire muy bu député yi, ngir am yaakaar nag daal di jàll ci parrainage yooyee. L'Observateur naan kon lu jege 90 ci ay candidat daanaka góom la goo xam ni mënees na koo bitër ñi jël alcool jamb fa góom ngay méttee daal di wax dëgg. Lii nag ëpp na ci réewum Sénégal te lii mooy dëgg. L'évidence yéen kaay naan kon en tout cas laaj wi samp fi mu ne mooy ndax Mahammed Boun Abdallah Dionne nag nekkul dëgg-dëgg candidat président Macky Sall. En tout cas Amadou Ba moom ab yaakaar la boo xam ne bu waa APR sampoon ci moom day yankeeku na fa yàllaahu te yàgg na. L'évidence naan maan en tout cas fi mu ne xalaatu gaa yi moom moo di ndax du Mahammed Boun Abdallah Dionne dëgg-dëgg mooy candidat bi nga xam ne APR samp na ko, daal di koy làq, bàyyi ba dernier moment mu naan gaa yi riir leen, daw leen, bàyyi leen ma fee Amadou dem woteel ma Mahammed Boun Abdallah Dionne. Le Témoin yéen a kaay naan kon en tout cas keroog ba nga xam ne ca la ñuy samp ndëndëm, moom candidat bu Benno Bokk Yaakaar bii di Amadou Ba, la fa am dafa doy waar, ndax waa APR, président Macky Sall mi nga xam ne jëf na bay dem, moom Sall tàggoo na ne réew mi bàyyi bàyyi, ne APR bàyyi bàyyi. Moom Sall ne leen fi mu ne bii mooy sama dernier mandat, damay tàggoog Sénégal yóbbal. Moom président Macky Sall moomee ba mu waxee ba noppi, gaa yi dañ koo tàccu sar xolle yuuxu ba maar day taali. Amadou Ba ba mu waxee mu mel ni selaw daal ci gàttal, tàccu yi bëriwul, sar xolle yi amul, yuuxu yi bariwul. Le Témoin naan waxtu wa nga xam ne waa APR ña ngay sar xolleel koo xam ne mi ngi ci tànkuk dem. En tout cas benn tànku président Macky Sall moom génn na Sénégal, ka nga xam ni nag ma nga fomp ay dàllam fas yéene dugal benn tànk. Waa APR mel ni ku koy sewal. Lii nag bu dee moom la ñu jàppee grande mobilisation ngir seen candidat, ñi ngi door seen loxo ci ëkk. Lan moo tax waa APR fu laaluñu candidature bu Amadou Ba bi mooy laaj. L'évidence naan man mani la laaj wi samp mooy ndax du Mahammed Boun Abdallah Dionne mooy candidat bu président Macky Sall? Ndax jinne lu mu màggat màggat deseb ngelaju boo xam ne jummal na gune, ndax président Macky Sall mi fasul yéene jommal waa APR ak candidature bu Mahammed Boun Abdallah Dionne? Le Témoin naan en tout cas keroog la nga xam ni am na ba ñuy investir Amadou Ba, teey na xel de, teey na xel ci ne waa APR ci boppam kii mooy seen candidat. L'évidence naan sama wax ja rek, bàyyi leen xel Mahammed Boun Abdallah Dionne, ndax soo moytuwul mooy candidat bi nga xam ne Sall sang na ko tam-tamal, daal di ni rëgëj, daal di làq, bàyyi ba wax neex jëf saf. Sall ne leen kii nag ndeke moom laa làqoon, mooy sama candidat ba nga xam ni moom laa doon nëpp. Le mandat naan kon dara, bu dee Mahammed Boun Abdallah Dionne mooy sa candidat, li leer ba leer mooy candidat bu système bi la. Te sénégalais yi fi mu ne dañoo yor seenu yet ak cravate, képp koo xam ne ci système bi nga bokk ñu la koy faraj farajee bam saf. Yéeni kaay bi naan man élection présidentielle 2024 bi fi mu ne candidat bu saf mbaa nga laale mbaa nga taqee ci système, lii la askan wi bañ a gis. Bu ñu nee ci système nga bokk, yow moom waajalal xool nees ragee sa bopp te xam ni askan wi duñ la baal, duñ la may dara. Yéeni kaay bi naan man candidat yi nga xam ne jóge nañ te système ñi ya, boo gisee Idrissa Seck jàppal, Cheikh Abdou Bara Dolly jàppal, Thierno Alassane Sall jàppal, docteur Abdourahmane Diouf jàppal, Hadjibou Soumaré jàppal, Mahammed Boun Abdallah Dionne jàppal, Amadou Ba ma ne la jàppal téyel, ndax ñii ci boppam ñooy candidat yu système yi. Te jàpp leen ni lu ngeen mës a dund Sénégal mu metti leen day loxol ñii nekkoon ci système ma nga ca. Turbine yéen kaay naan en tout cas dañuy dik ay changement te dara dara ku ngeen mën a fali daanaka coppitu du am. 2024 nag moo war a tax ngeen war a xool dëgg-dëgg ñi ngeen di jox seenum réew, ñen ngeen di dénk seenum réew, ndax nag yéen a ngi koy dénk politique yoo xam ne laaj sax mën naa tàmbali samp ci ñoom de, ndax fi mu ne ñoom politique yi dañoo sañul defal sénégalais yi lu baax wala dañ koo mënul ndax am bee fi nekkul. Réew mi quotidien naan man en tout cas Ousmane Sonko investir nañ ko 30 fan ci weeru décembre bii, dees na samp ndënd Ousmane Sonko. Conseil constitutionnel jébbal na ko convocation ci tirage au sort ba. Moom docteur Cheikh Tidiane Dièye ñu daal di koy confirmer ni ki candidat boo xam ne mënees naa doon bu Pastef gannaaw bi nga xam ne Ousmane Sonko jàllul. Waxtu woowu moom Karim day ma ngay ami allié mouvement maana bu Amar Thioune daal dinay dem lëkkaloo je Karim.
Meïssa Wade. Amaar naan dara relevé défi bi rek. Ndaw Sénégal, góor ak jigéen, joxante loxo daal di booloo ngir tabax Sénégal goo xam ni mooy ñoŋ, Sénégal gi ñu bëgg dëkkee te mu neex a dundee. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon en tout cas day gën di mitti. Jàppal ni UCAD moom cours yi nga xam ne dañuy daal di teew dina tàmbali. Conseil académique ba àndul ci tàmbali gi 3 fan ci weeru janvier. Moom kud ci boppam fasul yéen a ubbi. Lii nag daal di tax étudiants yi ci boppam boo moy tuul dinañ tayee la jàng si. Bés bi Le Jour xamal ma ni BRT bi tàmbali naa daw ci réew mi. Ñu fay xaar président Macky Sall 14 fan ci weeru janvier. Yéen kaay bi naan man Dakar Dem Dikk daal di dal loolu toll ci 370 ci ay bus yu yees. Yéen kaay bi naan man lu toll ci 293 ci bus yu yees yooyee, diggante Ndakaaru ak banlieue lañ koy daal di jagleel. Lu toll ci 77 ci bus yi ñu jébbal ko biir Sénégal ak sous région bi. Moom Ousmane Sylla, njiital Dakar Dem Dikk, di xamal Sénégalais yi naan leen seen yëfa, nañu aar lu ñu bokk ngir askan wi ci boppam mën a am fu ñu xëyee di ndaw yi, waaye tam askan wi ci boppam mën a am lu leen yombal seen dem ak dikk. Duñ ci ànd akub coono ndax bus yi ànd na confort goo xam ni mar day taali. Bu ñu ko sàmmee, dem ak dikk dinañu yomb, waaye tam ci anam yi nga xam ni moom moo gën. Turbine yéen kaay naan man booba gouverneur bu Ndakaaru ma ngay jël dogal gu mucc ayib ci xool naka la oto yu mag yi di dawee fii ci Ndakaaru. Gouverneur bi daal di xamle ni camion yi nga xam ne yu mag la di bàyyeekoo ci yeneen dëkk yu dul Sénégal, léegi ña ngay yem ca jam ñaajo. Foofee la ñuy jaaye seeni produit mu jëm ca fruit ak leneen loo xam ne bàyyeekoo na ci bitim réew. Marché d'intérêt national bu jam ñaajo la ñu daal di taxawal. Léegi Fatoumata Ñaaba la ñu jox mu jiite ko. Turbine yéen kaay naan man dogal boobee ngir mën a muccal Ndakaaru ci gros porteurs yi moo tax mu am. Booba yéen kaay bi mi ngi may xamal ne 54 tonnes produit yoo xam ne dañoo yàqu, njëg la boo ko xaymaa mat na 50 million. Lii la ñu daal di teg loxo ca Kër Massar. Sud Quotidien naan man boobu atub 2023 metti na ci Sénégalais yi, wala diggante màngaan nga xam ne bakkan yu bëri rot nañ ci, accident yoo xam ne askan waa ngi ciy faatu, waaye tam lakki marché yoo xam ne mi ngi am, trafic de drogue bi nga xam ne mi ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Turbine naan kon déet bul dem ak agresseurs yi nga xam ne daanaka léegi ñooy dogal fii ci Ndakaaru. Ñu daal di defi kuréel yoo xam ne daanaka dañoo daal di méngoo, daal di samp diggante Ndakaaru, Mbuur ak Touba. Ñett la ñuy doon ci ay moto. Bu ñu defee seen jëf daal di seey, kenn du leen tegati ay gët. Turbine naan kon fi mu ne loo am am sañ-sañ, xamal ne à tout moment mën nañoo dal sa kaw diggante guddi ba fajar ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.